Sànq damaa gàkk Cheikh Bara laa bëggoon ndokkeel seen màggal gi. Waaw, Yàlla na ko fekk ay déwén yu bëri.
Maa ngi gis vidéo yi ci TikTok bi.
Neexoon na, macha Allah. Ah, Cheikh Bara takk na ndigli. Mais ñëw, mais Assane gontoon na fa ak topp.
Yaa nga ca woon yow.
Waaw, solution tamit mi ngi koy jàllale.
Waaw, moom dem na.
Ah, di ko ndokkeel rek, ñu fekk ko ay at yu bari.
Waaw.
Ah, neexoon na te mbooloo mi macha Allah ren moom dafa ala daw mi ni ko sëñ Mansour doon waxee. Kon di la nuyu bu baax baax maam Thierno, di am mbégte nag ci sa teewaay. Waaw, léegi da lay laaj Anta Babacar moom ci lan la ne, parce que depuis parrainage bi jàll kenn dégg ko ci dara, kenn gis ko ci dara. Ci lan la ne?
Waa, jërëjëf kilifa gi Omara, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waa, di wax présidente Anta Babacar Ngom mu ngi ci jàmm, di préparer élection 2024 yi, di xool nan lay def pour dem palais.
Mais noppi gi lu ko waral?
Waa, noppi gi mooy wax
Wala noppalu la ginnaaw parrainage?
Non, daa jotagut. Xam nga dañu toll ci moment bu xawoon difficile, muy période parrainage yi. Ñu waroon ci liggéey liggéey boo xam ne dafay mucc ayib pour mën a passer première étape bi. Présidente nag ci liggéey boobu la nekkoon ak tournée yi nga xam ne amaloon na ko aussi ci Sénégal yépp. Donc du période boo xam ne période bu mu waroon a génn la pour wax, mais du yàgg tuuti présidente dina génn wax ak sénégalais yi.
Waaw, mais waxul ci kaw, mais mi ngi wax ci suuf ah. Parce que bu dee am na lu ñu for ci moom, mooy gis naa benn vidéo bi mu naan du ma Sonko, du ma Macky, du ma sax Pape Babacar Ngom, man Anta Ngom laa.
Waaw, mais
Ah, lu waral leeral yooyu quoi?
Waaw, leeral yi dina gën a leer parce que waaw, mooy parce que wax ji dafa bari ci Sénégal.
Waaw, lan moo waral loolu?
Dafa am ay xeetu nit yoo xam ne seen àdduna diaboliser rek lañ mën ak yàqalaate ak bëgg a déstabiliser doomu aadama. Présidente du ko ñuy déstabiliser, doomu sénégalais la.
Ñan lay tontu?
Bon, amul ku muy tontu, kooku du tontu kenn. Ñun xëy na kay ñu ñooy wax ak sénégalais yi nga xam ne dañu gëm Anta. Ndax dañu toll ci réew mi fi ñu nekk, nga xam ne jafe-jafe yi ñu teg ba tey ñuy am ay problème mu candidat, mooy képp koo xam ne dafa jóg pour laaj réew mi rek, nga gis koo xam ne téléphone am lay taal, taxaw ci télé yi, ci yàqal la, diaboliser la. Présidente du nit kooku noonu. Kenn nekkul ci ginnaawam, nekkul ci ginnaaw kenn. Anta li mu jàng, li gaa yi jàng la Anta jàng. Xam-xam bi Amadou Ba bi am, Sonko am ko, keneen ak keneen am ko, moom la am. Pourquoi Anta di nekk ci ginnaaw kenn? Pourquoi Anta ñoom di nekk ci ginnaawam? Lan moo tax nit ñi bëgg a jàpp ni présidente Anta Babacar Ngom, président Macky Sall moom moo nekk ci ginnaawam? Xanta Anta xanaa amut ay mbokk? Xanaa ñun ñi ànd ak Anta aussi suñu yaakaar nekk ci présidente Anta Babacar Ngom amuñu ay mbokk? Nañu bàyyi caaxaan yi, caaxaan baaxul.
Ah, léegi bu dee bu Macky Sall bi dafa am ay kàddu yu ñu doon wax, mais après ay kilifa yu mel ne Mimi Touré ñëw dëggal ko ni en 2012 bokkoon na ci directoire de campagne bi doon ànd ak Macky Sall di wër réew mi. Gars yi def rapprochement ci seen diggante ni est-ce que nekkul ni moo ko yónni, looloo indi wax ji waaw.
Waaw, léegi li ci garaaw mooy ki wax loolu moom. Tey miy xas président Macky Sall, moom lan lañ koy wax moom? Moom mi ci am poste ministre.
Yow loo koy wax?
Waaw, moom laay wax, moom mi ci am nomination. Kooku warul wax. Dafa am ñu war a wax ak ñu warta wax. Anta bi muy jug 2012 di ànd ak président Macky Sall, jugul pour ànd ak président Macky Sall rek pour dem pour bokk ci gouvernement am. Dafa gisoon ni période boobu suñu papa Ablaye Wade amoon nañ ay jafe-jafe ak jeunesse bi. Ñu am yaakaar aussi ci beneen relève, mu jóg en tant que ndaw, jug bëgg a dugal loxoom, bëgg a contribuer ci loxoom ci Sénégal. Mu jug nag pour liggéey réewam, jug pour jafe-jafe yi nga xam ne réew mi amoon na ko 2012, mu ñëw pour bokk ci ñi nga xam ne dañuy effacer tâche boobu noonu. Waaye nag bi mu ci paree, bi nga xamee ne sénégalais yi jaaxle nañ, ñu soxla beneen nit ku bees mu ànd ak nit ñi ci choix bi, bi ñu ci paree dafa continuer waat ci liggéeyam bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, muy Sedima ak KFC bi nga xam ne fa la nekk. Bu doon nag dafa ànd ak président Macky Sall, moment boobu le président Anta Babacar Ngom di am nomination, mu nekk ministre wala mu nekk DG. Mais naka lay àndeek nit fal ko ba pare continuer dem toog ci liggéeyam? Kon kooku bu doon président, bu doon APR la wala muy ànd ak Macky Sall, heure bi kenn gënu koo yeey ci affaire bi, parce que ñi fal président Macky Sall ci la bokk.
Dafa am nu mu jàllee parrainage, ni bari di ci poser question ci ni jafe-jafe ak jàmbat yi gars yi di jàmbat yëpp moom jàmbatu ko. Maanaam moom dafa ñëw rek jàll parrainage d'office, dem toog di xaar. Jamono boobu am na ci ñoo xam ne kay ci wàllu politique ñoo ko ëpp dayo wala moom lañ gën a xam ci côté expérience politique, ñooñu ñu téye leen wala ñu amoon jafe-jafe ci yoon wi, naam sax mujj nanoo jàll. Nit ñi di poser ay question ba sax ay kàddu jug ñu ne nan la jaay ko du ginaar bi mu ne jàll, ñii jàlluñu. Kàddu yooyu bi ngeen ko yëgee, ku ci mel ne Dame Mbodj wax ko noonu, lan ngeen ko dundee?
Waaw, bi ci njëkk bala may ñëw ci côté jaaykatu ginaar bi, mooy Anta ñoom bi ñuy wax mu ngi ci liggéey bi. Sénégal mosoo gis kuy fay wax bàyyi jëf. Nañu waxante dëgg. Nit ñi xam la lañ war a def. Ku am ay ambition pour sa réew, Demal nga dem dagaan baatu askan bi. Asa am présidente bi jug jotee dafa jug. Mu jaral ko mu dem ci dëkk àll yi. Dem ay Kolda, Koungheul, fépp foo xalaat nii rek sénégalais mu ngi fa ak sénégalaise rek, Anta dem na ci ñoom. Di fanaanoo ak ñoom ci kër yi, jëlul hôtel, wàcce boppam, toog lijjanti ay parrainage am. Tey ñu ñëw bu ko taasal ne présidente Anta dañ ko jàllale. Kan moo ko jàllale? Ak kan duñ mës a wax ni dina ko jàllale. Kenn amul fi taxaw wax ko. Ku ko ci wax suba suba yaa ngi tooñ wala ngay diffamer. Dafa liggéey fii, amul tappale. Bu fekkee ne dañoo am taas bu ñu bëgg a taasal, nañ ko taasal conseil constitutionnel bi nga xam ne moom mooy décider, mooy xool ñi jàll ak ñi jàllul. Ñun ñii dañu contribuer ci parrainage yi. Mu jaral ñu moom présidente mu dugg ci àll bi, ñun ñu nekk Ndakaaru, wax ak nit ñi, wax ak sénégalais yi, wax ak képp koo xam ne rek donc yaa ngi voté pour dagaan sa carte, nga ñëw jàppale présidente Anta Babacar Ngom. Pourquoi ñu bëgg ko taasal? Liggéey la def, liggéey moo ko may fi mu egg. Parrainage du ay tappale moo koy maye. Da ngay liggéey rek pour mën a jàll ci étape boobu noonu.
Ñoom Dame Mbodj ñu wax nag loo ci doon.
Waaw, li may wax ci kooku mooy man bon, na ma Yàlla baal, mais nawloowu ma ko. Pourquoi nawloowu ma ko? Mooy daf ci am ñoo xam ne seen nomination ci 2024, seen làmmiñ lañ yaakaar ne mën nañ ko ci am. Non, Sénégal boo fi bëggee bokk wala nga bokk ci gouvernement bi, da ngay dem liggéey, wuti ji base politique, wala nga taxaw ne man ci parti diw laa bokk, wala nga taxaw assumer ses responsabilités. Mais man du ma wax ak koo xam ne dafay jël téléphone am toog xool nit boo xam ne ay valeur la am, nga taxaw di ko classe, di ko yàqal. Ñun duñ loolu mënuñu rey. Dégg naa aussi mu taxaw ne suñu papa Babacar Ngom xamu ko, mu ngi ko xamee ci affaire Ndingler. Mais loolu lu ñaaw la. Papa Babacar Ngom dafa liggéey pour réewam. Papa Babacar Ngom dafa liggéeyal Sénégal, contribuer aussi ci développement wu Sénégal, yàgg a jàppale askanam. Dëkk bi bi muy tàkk, ma wax looloo xamul tey, bokk na ci ñi sol dàllam di def ay médiation pour dëkk bi mën a am jàmm. Kooku nga taxaw nga ne tey xamoo ko, tam liggéey réewam, def loo xam ne defoo ko, ku bokk ci yow defoo ko. Nañu arrêté. Jaaykatu ginaar boobu muy wax tey, jaaykatu ginaar bi gën na ko demeen, parce que jaaykatu ginaar moo liggéey. Pourquoi ñu bëgg a taxaw naan jaaykatu ginaar? Nii lañ fi defoon di dugg ci problème mu waaso, kii tukulóor la, kii séeréer la. Tey bàyyi nañ étape boobu, ñu ngi ñëwaat ci wàllum nit ku nekk la muy liggéey. Mais Anta mu ngi sant Yàlla, ñoom ñoo tax jaaykatu ginaar am valeur Sénégal. Yow xamoon nga ni à l'époque jaaykatu ginaar respecté wuñ ko woon ko ci réew mi. Jàppoon nañ ne kuy jaay ginaar caaya ngay sol ak sa faaru mbaam, bàyyi ginaar lañ lay woowee, nga takk téere fii. Tey jaaykatu ginaar yooyu tey ñooy tabax seeni immeuble. Jaaykatu ginaar yooyu tey ñoom ñooy yor seeni 4x4 di la romb. Jaaykatu ginaar yooyu tey ñoom la ñuy wax DG. Jaaykatu ginaar yooyu tey ñoo bëgg a jiite réew mi incha allah 2024 dugg pale. Kon lan mooy problème bi? Kon jaaykatu ginaar bi gën na ko demee.
Bu nu faloo ñëpp dinañ seeñu quoi.
Ñëppay seeñ dama pare nag liggéey ci liggéey bu am solo. Tey tax na Sénégal kenn importé tul ginaar. Ñëpp xam nañ ni kenn importé tul ginaar. Mu ngi defar ginaar gi ba pare di ko produire ci dëkk bi, nit ñi di ko lekk.
Nekkoon nag mu indi publicité yi fii Sakku.
Non, loolu incha allah bu ma jugee lii, bu ma jugee fii léegi, donc émission bi man ak moom ñoo koy seetaanandoo incha allah rabbi. Mais ginnaaw Yàlla, képp kuy jaay ginaar di ci waslu ak sante ko Papa Babacar Ngom ak Anta Babacar Ngom.
Daam li mu doon wax Waxin la rek, waxi ko parce
Voilà, nañu waxante dëgg. Léegi jeunes yi da ngay gis benn jeune dama lay dimbale sax ci côté boobu, ci influence bi ñu am ñoom ci côté ginaar ba ñëpp naw leen ci.
waxu ko parce
Da ngay gis fii Sénégal koo xam ne dafay jàng ba am diplôme moom, pour mu liggéey problème la, day obligé dem ci banque lépp benn somme pour tijji poulailler. Tey jeunes yi ñu bëri nga bëgg a tijji poulailler, jël seen référence def ko ci Babacar Ngom. Moom kan moo koy rey?
Le débat c'est pas Sedima, loolu tax bëgguma ci sori.
Non,
C'est un peu commercial, c'est un peu commercial, mais comme Dame da leen interpellé ci côté boobu, il fallait que ñu laaj leen ko pour ngeen mën ci tontu quoi.
Waaw, tontu nañ ci.
Waaw, ñu avance.
Moom nañu wax fu mu far.
Waaw, jaajëf saay. Déglu nañ waxtaan yi, présenté nga kii ak yooyu, mais man bëggoon naa xam yow lu tax nga ne bërët rek choisir Anta Babacar Ngom yow en personne.
Man.
Waaw, da ngay liggéeyee Sedima wala lan mooy sa pour lan moo tax nga choisir Anta Babacar, foo ko teg?
Jërëjëf Sandiogou, man liggéeyuma cinéma, man artisan laa, di styliste, di liggéey pour sama réew, di créer ay emploi, am yaakaar ci présidente Anta Babacar Ngom.
Lum la wan quoi ba tax nga yaakaar?
Parce que dafa liggéey sans amul tâche politique. Man yàgg naa def politique, conseil municipal Pikine Nord la. Bëri na fi politiciens yu bëri yoo xam ne ay tappalekat lañ. Tey boo xoolee jafe-jafe yii pouvoir bi am.
Parce que ñu bari dañ ne tamit yéen ñii ànd ak Anta Babacar Ngom yéen a gën a nekk tappalekat ñëpp. Parce que li fi ngay bëmax politicien gars yi foofu lañ la wax de. Léegi yow.
Non, ma dégg.
Waaw, léegi expliquer pour génn ci lool.
Déedéet.
Waaw, allez-y.
Loolu génn ci dafa yomb.
Waaw, aywa.
Anta ñi ko wër ñëpp ay liggéeykat lañ. Kenn yaakaarul ci politique.
Waaw.
Ñi wër Anta ñëpp a am xëy.
Waaw.
Ba pare seen ginnaaw yaatu loolu. Kon ñun yaakaaruñ ci politique. Mënoo ñoo comparer ki nga xam ne politique la yaakaar. Ñooñu nga xam ne tey par exemple bu politique nërbeeloon ñoom ñu waye di. Ñun dañu am ay valeur, am yaakaar ci présidente Anta Babacar, gis li mu liggéey ci réew mi, li mu defar réewam. Tey amul benn tâche politique, nekk produire bu jar nag, jarul fay publicité. Daanaka wax nga ko li muy génn bëriwul, tey Sénégal ñëpp ko bëgg.
Waaw, man c'est que man bon man bu ma déggee Anta muy wax, bon, damay wax ne bon, Anta Babacar, bon, moom est-ce que pare na quoi?
Waaw.
Parce que bu ma ko dégloo muy wax, vraiment wax ji man gisuma dara lu ma charmé ci ni muy waxee, façon waxim beeg et cetera. Léegi lan moo leen séduire ci moom quoi ba tax ngeen topp ko?
Wax dëgg li ma la mooy xam nga àdduna nit ki moom boo ko toppul mënoo ko xam. Yow nee nga yow mënu laa sarme, mais bëri na ci ñoo xam ne tey Anta moo leen teree nelaw.
Waaw. Ah bon? Waaw, mais poosu Anta mën na leen a tere nelaw, mais pas Anta quand même.
Dina wax xam nga olof. Wa déedéet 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 déedéet, fii kenn def lu fi kenn lu grandiose wala dara.
Quand
Ñun dañuy liggéey, dañ la wax.
même. Waaw.
Man damay liggéey, keneen ak keneen day liggéey.
Waaw.
Anta ay cadre ñoo nekk ci ginnaawam. Wax dafa jotagul. Dama lay wax benn affaire: xew mu jëm déwén ku ko sañ ren sa sañ sa yàqu.
Non, mais li Omar wax nii rek sànq erreur la.
Boo waree wax dina wax xew mu jëm déwén ku ko sañ ren sa sañ sa yàqu. Anta dina génn te dina la sarme incha allah.
Eh, kii styliste la, moo tax mu dugg moo daa xew jë.
Ah déet déedéet, dañuy waxtaan sérieusement rek.
Eh, xew mu jëm déwén daanu nga.
Xew non xam nga déedéet déedéet déedéet
Kaay bi wax la xew mu jëm déwén ku ko ñawal tey sa ñaw yàqu. Déglu ma, déglu ma, dana jël sañ jël.
déedéet, non non, biti saa li ma ko wax dafa leer de.
Déglu ma.
Non, li nga wax neex,
Dama ne ko
Eh, kii
li nga wax baax na.
xew xew mais non non déedéet, xew bu jëm déwén sañ sa ko ren balaa xew ba
escroc la ganaar ba, escroc la. Bay déglu ma, déglu ma xew mu jëm. Waaw. Waaw. Waaw.
Waa di nga pënd
Anta dina wax du yàgg dara.
Waaw, non, xam nga léegi wuyu ma, c'est que maanaam est-ce que yaakaaroo ni am na loo xam ne li Omar wax sànq man dégguma ko, mais bu dee Anta moo ko wax, est-ce que loolu yaakaaroo ni njuumte la?
ci xew yi de, di nga xew yi.
Parce que man bu fekkee ne daf ne du ma Macky, du ma Sonko, même du ma du papaam, te bon Anta bu du toon ak papaam kenn du ko xam, parce que buñ ko xamee tey bañ nañ ko ba ne Anta Babacar Ngom. Nit ñi bu ñu xoolee Anta am na ñu bari ñoo xam ne topp nañ ko, c'est parce que image u papaam la ñuy xool. Léegi loolu bu ko bëggee faxas, est-ce que loolu baax na?
Non, loolu waxin la boo de.
Waaw, mais waxin boobu il faut attention, def attention ci penc mi.
Non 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 non, amul loolu, amul benn inconvénient.
Waaw, non, loolu inconvénient la, erreur de communication la quand même.
Loolu amul benn si sa selon ci non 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 non, du ma ko mës a d'accord ni ko nit ñi di déggee la.
Non, mais njuumte la.
Parce que boo déggee mu ne la du ma Macky Sall, du ma président Ousmane Sonko, parce que coow li dafa bari.
Mën na yem foofu, mais bu mu ne bu mu ne bu mu ne bu mu ne du mu yegg ba ci papaam quand même.
Waaw non, mais parce que déedéet, parce que déedéet, parce que li tax c'est non
Parce que tey ji Anta parrainage bu ko jàllee appareil papaam la,
non, foo teg loolu?
sédiment la, wóor na Yàlla, billaay moo ko jàll.
Déedéet. Waaw, mais doon ndànk.
Anta moo la gën an ñi ngi nii. Anta Babacar Ngom leer na la ni fu mu doon dem xam na fi mu jëm, parce que papaam am na nu mel nag ci dëkk bi, nit ñi xam nañ ko.
Macha allah, vraiment.
Parce que yaa ngi nii doo ñaawlu lu tax dàmbooj ñi xamu ko, kon xam nga ni ku ñu war a xam la, Sénégalais yi xam nañ ko.
Mu liggéey liggéey bu rafet.
Mais Anta bu ne woon cëpp ne lay saay kenn du ko xam, du am parrainage.
Mais bu Anta non non, mais nag kaay,
Bu amee parrainage papaam la.
mais déglul ma wax la, bañu ma li nga wax de.
Waaw.
Mais Anta bu toogoon, du Babacar Ngom, du Anta rek la jur ci doom.
Waaw.
Bu toogoon rek ne man maay doomu Babacar Ngom, toog rek, sénégalais am nañ fulla gu toll ni duñ ko votel, duñ ko parrainer.
Waaw. Waaw.
Dafa dem liggéey, papaam toog nekk ci liggéeyam, moom mu nekk ci liggéeyam, nekk sur le terrain.
Mais li muy liggéey sax ci oto papaam lay daw, oto papaam. Non, c'est que le fait que mu ne du ma diw, loolu dafa garaaw wax jooju. Da ngay nangu ne, da ngay nangu, xoolal, c'est que pour ñu avancer da ngay nangu ne loolu njuumte la.
Waaw, mais non non,
C'est que pareen saa yéen ñi ànd ak nit da ngeen ko dul, bu juumee da ngeen ko dul wax ne ko juum nga.
c'est que
Nit bu juumee da nga koy wax ne ko juum nga.
ça profondeur nga ma bëgg a dugal.
Waaw.
Dama bëgg nga dem nga xool biographie Anta Babacar Ngom. Papaam wax na ko, Anta ku am jom la.
Waaw.
Bi mu demee jàngi, bi mu demee jàngi.
Ban téléphone ay vibré? Omar yow la kan saa du sa téléphone ay vibré nii?
Waa mais sonewul ah.
Waaw, mais vibré la ñuy bañ nga naan sonewul.
Day feeñ ci li ngay wax,
Waaw, yaa ngi dégg.
Waaw.
day yàq wax ji quoi.
Bi mu demee, baal leen ma, je m'excuse.
Allez-y.
Anta nag ay boy dafa mel ni ay boy disco nag bari leen na ci quoi, ay nante.
Anta ay boy ay boy disco.
Saa yi waa ñëwal yeggale.
Ma ne présidente Anta Babacar, pour wax la gëm gim gëm Sénégal.
Damay tooñ.
Waaw.
Bi mu demee jàngi ba pare bitim réew, amoon na possibilité pour liggéey ci réew ma.
Ci réew moom.
Ci réew ma.
Waaw, léegi mu ñëw. Mais loolu gëmul Sénégal, papaam la gëm.
Mu bàyyi loolu. No xaaral.
Parce que papaam taxawal na dara.
Waa c'est normal.
Il faut nga def différence entre gëm sa réew ak gëm sa baay.
Waa mais kuy déedéet. Mais ça
Ñaari kii la yu wuute quand même. Papaam la gëm, waaw.
ku yokkul doo wàññi.
Waaw. Bi mu ñëwee fu mu liggéey?
Ci papaam.
Ci papaam, kon papaam la gëm, bul ne ma réew mi quand même.
Contribuer nag ci liggéeyam ba papaam sant ko, gërëm ko ci teraanga yi nga xam ne defal na ko papaam.
Waaw. Waaw. Waaw.
Fii ku yokkul da ngaa wàññi. Wal fajiri dafa am lu bari loo fi yokk. Dañu waxante dëgg.
Man mi xolam dafa waajaa ngi may pikiir. Naan di la.
Non non Non, dafa am non piqûre xam nga
Daf may pikiir.
Mais dëgg la, dëgg la, Yàlla dëgg, mais dëgg la li nga wax
nit c'est nga xoolal du ñu waxtaan tey, ñëpp xam nañ Sa Ndiogou
Aywa
noonu, dëgg la.
ci dalam, non ci ak
aywa, waa yeggalil ci Anta. Nañ dem.
Fi nga nekk baax na,
ngoram.
Waaw, aywa,
Fi ma nekk baax na.
continuer foofu. Waaw,
waaw, aywa Anta.
Ay da ngay joxe exemple
ci Walfadjri.
Waaw, ci Anta.
ci Walfadjri laay ñëw ba pare. Ñëpp xam nañ lim liggéeyal Walfadjri, lu mu ci yokkul rek du ko wàññi.
Waaw, demal. Aywa aywa aywa,
Liggéey wala ba taxawal solution.
Waaw, ba taxawal sa solution.
waaw, ayca, macha Allah, demal ci Anta.
Def lu fi kenn deful.
Anta Anta, waaw, yeggaleel.
Non, defal nànk rek dinaa ñëw saa, defal nànk rek dinaa ñëw.
Waaw, waaw, ci yeggaleel, ñu yeggale ci Anta.
Yaa ngi dégg?
Waaw waaw.
Mu ñëw fekk société bi commencé tollu fenn, mu fexe ba yokkaat ko, ñëpp mën ci gis seen bopp.
Waaw.
Tey moo waral li ngay bañ ma tudd ko muy KFC bi, ngeen di ma ko baal parce que du mën a ñàkk, parce que nag ndaw ñi dañ cee xëy. Voilà, yaa ngi dégg, jël mën a créer ay emploi.
Waaw.
Loolu président Anta Babacar Ngom moo ko def. Loolu lépp ay xalaatam la. Ñëw ak liggéey bu ko neexoon toog bitim réew liggéey fa.
Ok.
Waaw,
Vas-y, vas-y.
man sànq dama laa dégg nga ne bi muy ànd ak président Macky Sall 2012 soxlawul woon poste, mais gis nga nit du poste kase moom la ñuy remercier wee nit, wala du moom la ñuy ànd ak nit, parce que ñoom yor nañ seen entreprise, peut-être am na leneen lu ñuy soxla lu dul mbiri poste. Leneen li ma dégg nga wax ko mooy, fàtte naa sax ci mbiru poste bi bokk bu nga ne yoru ko taxul mu ànd ak président bi. Tey jii nii ñu dem ba gis ne moom moo ngi samp dara, kon ku bëgg dara la. Voilà, maa ngi ñëwaat sax, kon ku bëgg dara la, ku bëggul dara doo def, doo dem di wëri réew mi, doo dem itam ci sous-région bi. Te moom kase liggéeyu fi pour mën a am parrainage pour jàll. Du fis ku mel ni Bougane Gueye Dany, ñëpp gis nañ ni mu def ci biir réew mi, fu nekk wër na ko te moom mënul jàll parrainage. Donc li nga ne Anta dafa liggéey, keneen ak keneen liggéey na, peut-être kay li mu bokk peut-être jiitul waajooju noonu ba waajooju mën a am ay doublon moo tax.
Waajan
Bougane mi ma lay expliquer, yow yaa ne moom dong moo liggéey.
non, waaw de, man sama liggéey laa gis. Nañu waxante dëgg fii, ku nekk li nga liggéey rek ngay gis. Ñun li ñu liggéey lañ gis de, waxuñu ne kenn liggéeyul. Man waxuma kenn liggéeyul.
Ah, yaa ko wax de, yaa ko wax, say kàddu la de, nga ne moom dong moo fi liggéey, ku
Non, dafa ndànk rek. Déedéet, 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 non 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 non, man li ma liggéey laa gis.
Dafa liggéey la wax,
liggéey fayeeku.
Non, dañoo liggéey.
Ah, liggéeyam la wax, liggéeyam
Man sama liggéey laa wax.
dafa liggéey la wax, waxul kenn liggéeyul de.
Bul ma kenn, non, bul ma déedéet, damay bañ ngeen indil ma benn problème.
Waaw, léegi Mame Thierno.
Man dama liggéey.
Wa ajaratu, baal ma rek mu tontu ma si mbiru président Macky Sall bi muy wax,
waaw. Waaw
Waaw, mais c'est normal.
toppeewu ko pour poste.
Non, mais bàyyi leen, xam nga xam lan la gars yi ñi war a bàyyi que société la yor, est-ce que amul beneen sens bu ñu ko war a jàppale?
waaw.
Loolu wax ju yàqu la.
Ah bon, ah mais question la bu mu war a laaj.
Fii Sénégal li muy defal, non, moom lay tontu, moo tax ma koy tontu.
Waaw, allez-y.
2012 bëri na si ñu bëri ñoo xam ne Macky Sall lañ jàppale, tey ñoo gën a contre Macky Sall, parce que situation boobu foofu moo ko laajoon. Te bu ko laajoon nii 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 ni mu ko laajee ba nga xam ne
Waaw.
Waaw, li tax contre ko, est-ce que affaire amay dox rek moo tax contre ko?
tey ah non, mu ngi sant Yàlla bu baax de. Présidente mu ngi sant Yàlla bu baax, di góorgóorlu bu baax a baax.
Waaw, 2012 moom da ngeen a risqué quoi, parce que boobu Ablaye Wade moo fi nekkoon, donc choisir ngeen ci kii quoi.
Waaw, te bëri na ci ay mais suñu papa maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, dama ko bëgg, awma ci moom sago, muy Sidy Lamine Niass.
Waaw, bon, waaw. Kan
Ci ñi fal Macky Sall ci la bokkoon.
waa ji, dégg nga waa ji,
Non, dama koy ñaanal parce que sama papa la.
waa ji
Ci ñu ko faloon ci la bokk.
Dëgg la.
Tey bokk na ci tey ma ci ñi ëpp déception ci la bokk.
nga Yàlla, kii escroc la, barki Yàlla, escroc pire gi.
Waaw, moom Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom Alaaji Sidi Lamine Niass.
Dégg nga waa ji, ah amiin, gis nga fi ñuy dugal waa ji de, ñëpp ay kàmb la ñuy dugal.
Xam nga Mame Thierno, Anta déjà man dama koy féliciter en tant que jigéen.
Escroc la, barki Yàlla.
Mame Thierno, Anta, man personnellement dama koy féliciter en tant waaye sa njóogu ba wax na dëgg fii plateau yi ku toog war politiciens yi ku fi toog war ngaa sant Sidi Lamine Niass.
Waaye dégg ko billaay moo ko tayee li muy def, escroc la. Ah, c'est bon, waaw, allez-y. Waaw waaw, dëgg la, jërëjëf.
Barke Sëñ Tuubaa.
Wax dëgg Yàlla. Waaw. Anta man personnellement dama koy féliciter. Xam nga lu tax? Parce que dafa am courage. Xale la, ndaw la. Période bi politique bi ci biir Sénégal, arène politique bi dafa dense. Mu armé wu de courage, dugg wàcc war leen a affronter.
Yow it ni ngay waxee ni moytul CNRA de, parce que da
Mais lan moo ko motiver ba Anta wàcc ci arène politique bi? Parce que moom fi mu ci wàccee dafa serré trop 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 trop, en tant que jigéen benn, en tant que jeune.
Jërëjëf ci loolu. Comme ni nga ko waxee léegi, mooy li tax mu wàcc ak ci situation bi mooy yërmandeem ci réew Sénégal, yërmande bi nga xam ne am na ko ci réew, am ko ci askanam en tant que jigéen, moo tax mu wàcc ci réew mi. Am yaakaar ka ne nag ñii mu jox réew mi, moom du critiquer kenn de, def nañ li ñu war a def, mais daf ci am leneen loo xam ne waruñ koo def te jàpp na ne bu ñëwee dina ko def. Yéene boobu la ñëw pour exploiter ko muy 2024.
Moom opposition la bokk wala?
Kon am na projet bu baax.
Non, moom opposition 100% la, 100%.
100%.
Fii mënuñu nekk ci pouvoir bi tamit.
Léegi dafa am benn affaire bu am sànq ci bi ngay wax, damay gis ñaari yoon Anta génn di wax ak benn public. Public bi mooy du ma Sonko, du ma Macky, du ma Pape Babacar. Xam na yooyu mooy wax yi ñuy wax ci mbedd mi.
Mais moom day mel ne des fois da ciy bëgg di tontu, mi ngi mel ne bi muy wax naan fi man ku ndóol laa woon kërëb kërëb nii.
Waaw, mooy bi muy foo ak yeew.
Ay interpellation yo ay ak ay interpellation yoo xam ne day am.
Anta ak yeew bi mu doon foo
Mu ciy tontu quoi.
Anta nag ku neex la nag, gars yi dégluwuñ ko.
Est-ce que yooyu, est-ce que genre tontu yooyu peut-être du ci émission, du ci fenn, mais mbooloo lay toogal di ko expliquer.
Waaw.
Est-ce que soxla woon na ko moom? Parce que loolu muy dégg ñëpp a koy dégg, mais ci wàllu communication est-ce que soxla woon na yenn yi mu ciy tontu? Maanaam mu bàyyi noonu parce que du ma Sonko. Boo ko waxee rek yaa ngi démarqué wu mu mel ne Boubacar Camara démb, alors que des fois am na yoo xam ne kenn laaj la ko jarumi lii, parce que boo nee du ma Sonko, képp ku ànd ak Sonko rek mën nga ko ñàkk, alors que mënoon nga bénéficier wu ci lu mel noonu. Est-ce que yooyu bàyyi noonu mu jàll gënul woon?
Non.
Te souvent aussi man gisaguma ko, bu dee am na nit ñëw mu ñëw toog ci télé ñu koy laaj muy tontu moom kase di def communication boo xam ne nii la.
Face to face.
Lu tax du def loolu
Président Anta Ba, voilà. Jërëjëf. Xam nga tey nit da ngay nit da ngay pas gëm sa bopp, nit du gëm boppam, Yàlla la ñu war a gëm, mais nit da ngay wóolu sa bopp.
bu njëkk bi waa?
Président waaw dafa wóolu boppam.
Bugaan day sànni xeer.
Te xarale yu bees yi dañu gaaw ci yàq. Am na droit toog ak ay njabootam, suñu classe gi nga xam ne dañoo déterminé, seen xol dafa jeex ci pouvoir bi fi nekk, waxtaan ak ñun.
Mais waxtaan day génn quoi après.
Waa bañuñu mu génn parce que ñun ñoo koy vidéo, bañuñu ko, mais am na droit waxtaan ak njabootam ne leen fii laa jëm, parce que day yaa ngi may invité télé tey, su waxtaanu toon ak man.
Anta fi mu jëm ci paccoo la, moom wax na ko. Neen wadd déglu ma saay, man kay maa ko dégg mu ne réew mii ku koy dee doo ko diriger ci yow kese, dañ ciy bokk.
Pàccoo mooy waaw non mais déglul sax Sandiogou.
Maanaam ci séddoo. Anta séddoo gato lay waaj. Séddale na Sénégal ba noppi.
Sandiogou, Sandiogou, damaa bëgg nga am dégg-dégg.
Tolli paaram lay xaar de.
Wax suñu wax ku ko yàq di nga ko defaraat. Waxul lool de.
Ah, maa yàq seen wax.
Non.
Li ngeen wax laa wax nga de ma maa yàq seen wax, fu ma yàqee seen wax man ban wax laa yàq.
Saa da nga wax ba biti.
Aja ñëw.
Dañ waxtaan, réew benn nit du ko defar. Réew boo bëggee mu jag da ngay xool ay borom xam-xam nga ñëw ànd ak ñoom ci liggéey boobu noonu. Foofu la Anta di waxee, mais pas séddoo gâteau. Réew mi dafa am ñoo xam ne 2024 bii dama leen a gis ci réew mi ñu bokk ci ñiy defar réew mi.
Séddoo la. Waaw.
Bougane Gueye ci la bokk, wax ko ko léegi ak ñeneen ak ñeneen.
Bugaan.
Te Bougane aussi mu ngi remercier Anta ci jugam. Daf ci am ñoo xam ne ñoom ñoo war a laaj réew mi, mooy kalaasuk Anta Babacar nga xam ne dañoo liggéey, maanaam dañoo am CV.
Ñan ñoo warta laaj réew mi?
Mooy ñi nga xam ne mënuñu bawuñu te lu yàqu ñoom la.
Ñan lañ?
Du ma tudd turu kenn,
Waaw, loolu dëgg, loolu dëgg la, wax na dëgg, am na ñu mënul bawul te lu yàqu ñoom.
te lu yàqu ñoom la.
Waaw, dëgg la, ñooñu waruñoo laaj. Tontu na la. Ale
Mais li ñu gis mooy le fait que moom du dem def une émission, maanaam débat contradictoire, toog nit ñi ko wala mi ngi koy waajal loolu noonu.
waaye temps bi jeex.
Sànq dama laa wax ne la xew bu jëm déwén ku ko sañ sa ren sa sañ sa yàqu. Loolu leer na, dina ñëw léegi, jot na. Parce que ñu ngi woon ci moment wu liggéey fondé taxaw dugg ci période parrainage, parce que moment bi muy ñëw dafa tombé ak affaire bi xat, mais du yàgg di ngeen seen président
Mais réew dafa dis ak ban appareil quoi. Ah, jëmmi Anta peut-être profil am mun na baax, mais ginnaaw gi pour mën a yanu réew ñan la ci àndal loolu?
appareil comment. Déggoo mu ne alternative pour la relève citoyen, ay xale yu ndaw ak ay pa, ay kilifa, ñëpp a ngi ci ginnaaw ci président Anta.
Ay baax.
Yéen it maa ngi leen ci woo aussi ngeen ñëw jàppale ma ci li ma ko liggéeyal le 20.
Yow lan nga liggéeyal Anta? Anta Pikine loo ko fa liggéeyal yow? Anta dafa soxla Pikine parce que histoire am ak Pikine dafa yàgg, surtout la banlieue.
Non, dama ne la torop daf ci liggéey nag.
Te foofu PDS nga fa, Pikine neexul gagner élection.
Lu tëwut a xam dafa yàggul.
Maam Thierno ku tey la, waaw, ku mën a waxtaan la, day déglu, waaw, neexut a daaneel, day déglu de, naanite la.
Am Cerno. Cerno naan di télé de.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Fexe na ba génn ci la. Lijjanti na ko de.
Yàgg nañoo seetaan ñun, xam ñun ay ruubekat lan,
Non, xam nga.
En tout cas représenté na Anta dignement.
Non, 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 da koo lijjanti rek.
ñun ay ruubekat lan, ay ruubekat lan, waaye daf ñoo waajal.
Laqati
Non, ah
Allez, merci beaucoup.
na temps bi ba génn ci daal.
Looy tàggoo?
Ñu bàyyi la nga tàggoo.
non, jërëjëf.
Am na match nul.
Waaw, bis njëkk non dama leen waajal parce que xam naa ni saa ay profondeur am la yor. Man dama ko xam. Barke Serigne Touba, macha Allah.
Anta day campagne.
Jaajëf.
Nit ñi liñ koy jàppee ak ni mu mel du noonu.
Macha Allah.
Te chaque jour ñu ngi ciy discuter aussi.
Jaajëf.
Ayca, looy tàggoo?
Ok.
Di leen sant bu baax ci invitation bi.
Jërëjëf.
Vraiment kontaan nañ ci.
Jërëjëf.
Parce que lii rek lañ soxla. Woo fii da ngeen ibbi seen télé pour ñëpp ñëw wax ci seen xalaat. Donc lii day wane ni yéen Sénégal ngeen fi nekkal. Di leen wax nag, di wax sénégalais yëpp, di leen woo pour ñu conscient te bañ ñu nax leen ci samay tàggu, rawatina aussi jeunesse bi ak suñu yaay yi.
D'accord.
Di wax ni képp ku la dig añ joxu la ko, dig la reer joxu la ko, bu nee la digga ndékki, boo ko gëmee boo fandee yow yaa ko teg sa bopp.
Boo xëyee. Jeex na, merci beaucoup.
Jërëjëf.